Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax, di leen fàtte yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, li Wolof Njaay di wax, fagaru moo gën faju. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur nag, tey semaine bii, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, dañoo bëggoon ñëw ci li nga xamante ni moom mooy déshydratation lañ bëggoon ñëw. Nga bëgg ñu bëgg bokk nga wax ñu déshydratation moom mooy lan. Xam naa mën naa am xëy na du feebar directement, mais day causé daa mel ni ay feebar. Voilà, xam naa loolu moo tax tamit nga taamu pour waxtaan ci. Nga wax ñu exactement lan la, ak tamit maanaam yan jeexital la mën a indi ci yaram doomu aadama, ak tam ci wàllum màndarga, ndax am na lu nit di mën a xamee ndax moom dafa déshydraté wala. Voilà, loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon na tey nga leeral ma ko ci lu jëm, nga leeral ñu ko ci lu jëm fagaru. Waaw, ñu fagaru.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziare. Di nuyu mbokku internet yëpp. Waaw, déshydratation surtout ak koor gi dafa yomb surtout. Donc déshydratation mooy lan? Moom yomb naa définir. Mooy koo xam ne daanaka rek ni yaramam dafa manqué ndox. Ndax lu waroon a nekk ci yaram bi, amu ko, daf ko manqué. Loolu ci tënk mooy la ñuy wax déshydratation. Comme li nga xamante ni ku anémie, nga xam ne dafa manqué deret exemple. Ñu ne dafa anémie, su fekkee ndox nga manqué, loolu la tuddee déshydratation.
Déshydratation.
Waaw, loolu mooy déshydratation.
Yaram bu manqué ndox.
Yaram bu manqué ndox, maanaam ci tënk daal, pour nit ki xam. Bu gàtt mooy loolu.
D'accord. Loolu yaram bu manqué ndox, xam ne li koy waral moo mooy ñàkk naan. Waaye ci tere ñu laaj la la moo tax exactement nit di déshydraté quoi.
Waaw, li mu tax déshydraté bu mooy, en général, xam nga ndox, yaramu doomu aadama, dañuy wax ni 60%, maanaam bu doon 100, 60 yëpp daanaka ndox la. Donc su fekkee nag dem na ba ndox moom mu waroon am amatu ko, mën na ko indil ay problème yu bari. Donc loolu mooy indi problème bi. Donc bu ko defee nag, nit ki day commencé di am ay yenn jafe-jafe. Donc liy tax mu manqué ndox mooy nit ki da dul naan naan bu bari. Maanaam li mu war a naanee du ko naanee. Léegi nag, lu tax li mu war a naanee du ko naanee? Parce que am na ñoo xam ne yàgg nañ ko wax. Xam nga, dama jàpp ni vidéo yu bëri ñu ngi ko ciy wax ci ndox ak naan ndox ak mais su ñëw wax déshydratation. Léegi nag, lii suñu problème mooy toujours dinañ ko wax, toujours di ko wax, mooy que nit ki fekk yaa ngi xaar ba mar doog a naan, mën naa am yaa ngi manqué ndox. C'est-à-dire nit ki war na di naan te du mar.
Waaw waaw
Foog ñu am habitude boobu. Waaw, léegi nag bu fekkee ne da nga bàyyi toujours ba yaram bi soxla ko nga koy doog a jox ndox rek, ñu ngi ci problème.
D'accord, maanaam mar mooy tekki manqué.
Waaw kay.
Tey te ndox mi warta manqué.
Manqué, warta manqué, waaw. Léegi nag soo yoroon sa oto nii, xam nga da ngay def ndox bala ngay départ exemple.
Waaw.
Te soxlaa nga ko. Mais ba boo waaye ba mu chauffé nga doog koy defal ndox.
Waaw, ah, noonu la mel. Kii bàyyi ba mar di naan, mi ngi mel ni chauffeur bi bàyyi ba oto bi chauffé, mu soog a dem di dolli ndox.
Dool ko ndox.
Est-ce que
Comprendre? Mais bala ngay taal di départ di dem nag, war a vérifier ba xam oto bi am na ndox wala déet.
Ah, bien sûr.
Exemple quoi. Donc noonu la demee. Léegi nag yow, ndox bu mu soxla woon yaram bi, yow joxoo ko ko ba manqué na ko. Léegi nag bu ko defee nag day am problème. Noonu lay demee.
D'accord, loolu mooy déshydratation. Mooy ndox mi war, quantité ndox bi war a nekk ci yaram doomu aadama bi nekku ci.
Nekku ci.
Te ndox nit 70% ndox la.
Waaw kay, waaw.
Kon nit ndox la.
Nit ndox la rek.
Waaw, lii kon moo tax ñu naan eau source de vie.
De vie, waaw, muy noonu.
D'accord. Léegi nag moom loolu, maanaam yan jeexital la mën a indi ci yaramu doomu aadama ci wàllum wér-gu-yaram?
Wér-gu-yaram, waaw, li mu war a jeexital baax baax bëri na. Mu ko war a indi parce que mooy ni nga xamante ne nit ki bu dee xale exemple, mën na ko indi mu nekk xale bu xiiboon, xamante ni manqué ndox bi tax na moom day xiiboon. Am na bu dee xale bi, mën na ko indi muy nelaw nelaw yu bari, fekk manqué ndox bi moo ko waral. Mën na di indil tamit xale bu leen muy mag muy accélération, respiration accélérée, maanaam di noyyi noyyi bu gaaw. Comprendre? Fekk ndox mi moo manqué.
Moo manqué.
Noonu day dem ba yaram bi day mel lu kii, nu mu tuddati, xam nga li ñu naan la peau est élastique.
Waaw.
Ndox day dem ba léegi der bi boo ko xëccee, da ngay gis ni du la mën a kii.
Day sec daal.
Day sec, waaw. Yaram bi day wow. Donc loolu mën na ko indi problème boobu. Parce que day dem ba day amaat beneen couleur, day mel couleur bu gris lay xaw a nekk, gris kii bi. Donc bu defee yooyu da koy indil jeexital yooyu. Donc mën na ko indil tamit moom mel ni nit ki am kii, tuñ Jàkkaarloo ko rek gis tuñ yi di wow.
Waaw, comme koor ni tuñ nit ñi seen tuñ ni muy mel.
Waa kay, gis nga.
Koo xam ne même bu dul koor, tuñ ñi noonu lay mel.
Waa kay, léegi xam nga koor yi naanoo. Moo tax tuñ yi di wow.
Waaw, si.
Yow yaa ngi ni wooroo, mais tuñ yaa ngi wow parce que da nga manqué ndox. C'est-à-dire signe la pour wane ni da nga manqué ndox, alerte la quoi. Donc bu ko defee am na tam ñoo xam dañuy am sensation de soif, maanaam dañuy jékki ba di mar. Te dañuy mar ba pare mais duñ naan sax.
Duñu naan, waaw. Man mi damay dal.
Waaw, mi ngi noonu. Donc yooyu day ay jeexital la yoo xam ne mën na ko indi ci nit. Mën na ko indi tamit perte de poids. Ki dem ba nga xamante ni léegi day jeex. Fekk manqué ndox bi rek moo ko waral, mais mi ngi jeex jeex boo xam du xam lan la. Wala mu indi ko perte d'appétit. Xam ne du lekk, dafa war di lekk, mais du lekk. Donc kooku loolu indil na ko problème yooyu. Mën na dem bay ko muy miir.
Waaw, miir, waaw, si.
Waaw, di dox di miir. Naan tension, fekk manqué wu tension, amul.
Fekk ndox la manqué.
Ndox rek la manqué. Fekk mi ngi fu mu dem mi ngi biir yooyu demee. Mais tamit loolu mën na koy dem ba indil ko ce qu'on appelle la mortelle, mën na ko indi ci, mën na ko yóbbu sil xafaar.
Parce que nit, waaw, parce que nit mën na dem ba perte conscience comme miir am na.
Waaw, mu ngi noonu. Mën na ko indil ay problème mu nerf, trouble de nerf, nerf yi dem ba nerf yi am problème. Donc gis nga kon da ngay yaakaar ne lu simple la, fekk simple la.
Kon daa mel ni bëri na feebar yoo xam ne manqué ndox koy joxe. Est-ce que te mu nekk lu simple quoi, ndox mi nekk nii nga mën koo naan.
Waaw, nga mën ko naan.
Mais mar rek di ko muñ, di ko muñ noonu rek. Est-ce que ah, loolu dina gën a tax ma gën a góorgóorlu. Man dama koy def te des fois.
Donc mi ngi noonu.
Léeg-léeg ma toog suba ba ngoon du ma naan, professeur.
Waaw, mi ngi noonu.
Damay des fois ma ne man suba léegi naanu ma. Voilà, te loolu baaxul de.
Baaxul.
Est-ce que
Am na ñoo xam ne dañoo tàmm ñoom buñ añee rek, buñ lekkee rek la ñuy naan. Mais buñ lekkul duñ naan.
Waaw.
Gis nga.
Lekk ba lekk.
Lekk ba lekk rek, buñ añee daal naan, buñ reeree naan, buñ ndékkee naan, pare.
Pare nañ ci. Mais naan nii nii rek dara xewul duñ ko def.
Xewul duñ ko def. Mais nag fekk yaa ngi indi conséquences yi, après day ñëw. Conséquences yooyu ñu wax yëpp mën a nekk ci Donc loolu lay demee quoi.
Dëgg la. Est-ce que boo xoolee xam buñ ko delloo ba léegi ci oto, parce que oto daa mel dafa copier organisme doomu aadama.
Doomu aadama.
Oto gis nga buy daw ci carburant bi noonu, suñ koy dawal ba mu jeex, comme nit bu nit koy xam ni bu dawalee ba am réservoir moitié, mu defaat plein. En général pompe bi pompe essence bi wala gasoil bi, filtre bi du gaaw a yàqu.
Gaaw a yàqu, waaw.
Parce que saleté yi nekk ci suufa suuf duñ ñëw.
Duñ ñëw, waaw.
Mais bu fekkee nit ki day dawal toujours ba panne essence, li ca day problème filtre da koy yomb.
Waaw, parce que day xëcc, day xëcc ba xëcc.
Voilà.
Réserve.
Loolu ba léegi daa mel ni Foofu muy ñëw.
Mi ngi noonu.
Am na beneen affaire tam boo sànq nga ne dafay indi problème respiration. Boo xoolee oto yi bu ñu chauffé, li sëpp ventilo yi da nga dañuy déclenché.
Yow ndaw yaa ngi comprendre.
Comprendre naa ko kay.
Man oto xaw ma ci lu bari, mais xam naa.
Ventilo day déclenché pour di dimbali moteur bi pour mu sedd, parce que moteur bi dafa chauffé ndax ndox bi moo manqué wala demee noonu. Waaw, xam nga loolu ba léegi dafay même kii moo ñëwaat ci nit ki. Loolu c'est grave, c'est grave. Léegi nag, à part tuñ yi wow yi, ndax am na ak der bi nga wax noonu yi nga xam da koy xam comme li nga wax noonu mën nañ ko ci xamee, comme der bi nga wax noonu ak tuñ wow yi, am na yeneen signes yoo xam nit ñi duñ ko bàyyi xel te nit ki mën loolu mën na feeñal manqué ndox ci nit ki wala?
Waaw, mën na feeñal manqué ndox ci exemple mën na am ñoo xam ne dañuy dem ba am saw bu huile foncé. Saw bi mën na nekk saw boo xamante ne day commencé day foncé. Loolu bu ko defee tamit yaa ngi gis ni nit ki day manqué ndox. Parfois mën na dem ba indi ko fièvre tamit. Yaram bi tàng comme li nga waxoon ci oto bi rek. Bu sofee donc nit mën a am tàngat, mu toll naa sama yaram dafa tàng si ci la war a nekk, fekk tamit loolu moo ko waral. Ndox bi, quantité ndox bi la amul. Donc gis nga mën na dem ba indi ko trouble conscience. Comprendre conscience bi di am problème. Fekk ndox moo ko waral. Donc bëri na ay symptômes. Donc même bu dee xale, comme ni ma ko waxoon sax, da ngay gis xale boo xam ne toujours day nelaw, li muy nelaw day bëri. Fekk manque ndox bi moo ko waral. Donc yooyu yëpp ay conséquences.
D'accord. Organisme day jéem a autoréguler wu.
Waaw kay.
Comme gis nañ yaram bi daa manqué ndox, mu forcé xel mi pour nelawal ko, pour yaram bañ a def activité, amul ndox bu doy. Hibernation quoi. Est-ce que macha Allah, yaakaar naa loolu leer na. Kon ñëw nga si li mu xam ne mën na koo causé, wax nga ci tamit man mandarga ñu ko mën xamee. Kon kenn ku ne personne mun nga def sa diagnostic bopp, xam ndax manqué nga ndox quoi. Waaw, yaakaar naa ko. Xam naa boo amee loo xam ne bëgg nga koo tëjee première partie bi, boo defee ñu dem ci deuxième partie bi nga xam ne mooy prévention ak solution yi. Waaw, ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe yi ba mu indi leen ay feebar wala yu demee noonu.
Waaw, xam naa dinañ ko indiwaat ci solution yi. Mooy que ni toujours nit ki day génnee ndox. Génnee ndox boobu muy génnee nag dafa war di récompense. Léegi nit ki day Génnee ndox te moom du ci rendre compte. Muy saw yooyu muy saw exemple, wala transpiration boobu muy def, ñaq.
Ñaq bi.
Te am na ñoo xam ne dañuy ñaq dafa bëri. Loolu ndox bi génn la. Léegi bu ko defee nag ñax ndox yooyu di génn, nit ki daf ko war di remplacer. Léegi su ko remplacer wu rek, problème day daal di dugg ci taxaw. Donc loolu moo tax nag nit ki di am en général problème, parce que dafa am stock bi fi nekkoon, nga vidé ko. Maanaam tey su ma la jox misaal pour bañ a guddal vidéo bi rek, Pape, nga am sa saaku ceeb booy togg añ. Saaku ceeb bi booy tibb di tibb di tibb, bu yàggee ni muy def?
Day jeex.
Day jeex. Léegi nag nga war a togg añ, dara nekk fa. Da ngay am problème.
Day am problème.
Ok, mais bu fekkee ne boo tibbee muy jeex, am na beneen lu ko remplacer, kon du am problème.
Du am problème.
Waaw, mais nag dara remplacer wu ko. Moo tax tey nga xëy amoo ceeb boo togg añ, parce que saako bi jeex na. Léegi nag ndox mi noonu la war a demee toujours, ndox bi génn, dafa war a am lu koy remplacer, mais bu ko dul remplacer rek, déficit day am, manqué day am. Donc noonu lay demee quoi.
Loolu leer na.
Waaw.
Kon xam naa, macha Allah, leer na, professeur. Kon xam naa ñu dem ci deuxième partie bi. Xam naa ci naanum ndox mi moom nan lay demee, incha Allah. Kon ñu ngi leen di remercier, di leen jox rendez-vous ci partie bi di ñëw, nga xam ni ci prévention la ak li nga xam ne mooy solution ci déshydratation, incha Allah. Jërëjëf.